Asalaamaaleykum Oustaz, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, maa ngi lay nuyu yow itam, maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha Allah.
Ñu gis ni Imam Dramé dafa génn def ay révélation ne Sen TV ak TFM dañuy xeex nguur gi, looñ ci mën a wax?
Waaw, mais waxoon naa ci rek que bu yàggul, ndax kii doo ko toog, responsabilité yu bari wër ko, talagul di bàyyi xel ku koy defaral ak ku ko yàqal. Dafay toog ci saisam ba saisam daal di jag. Li ma la ci mën a wax mooy temps dafa cher ci antenne. Boo ci toogee war ngaa wax lu amal réew njariñ, lu amal waa réew ma njariñ. Njiitum réew kenn du ko wutal noonu. Man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw li yasmut. Yonent bi nee na ku gëm ni bisu penc am na, del wax lu baax wala nga noppi. Mu dellu waxaat ni al muslimu jullit, man salimal muslimuuna, mooy ki musal moroomi jullitam yi, min lisaanihi, ci làmmeñam, wa yadihi, ak loxoom. Kon yaakaar naa ne wax yooyu muy wax amul sens ci réew.
Ñu gis ni Imam Ndao tamit arrêté nañ ko.
Waaw, Imam Ndao arrêté nañ ko ci ay wax yoo xamante ni wax na ko mu jëm ci premier ministre. Adja, gor du xaste, waaye tamit nil na parfait du loolu ngeen wax. Alkamaalu lillahi, Yàlla rek moom mat. Gis nga, Yàlla mu ngi tagge yonent bi ci ni ko del baale tey jéggale. Fa bima rahmatin min Allahi linta lahum walaw kunta fazzan ghalizal qalbi lanfaddu min xawlika. Fi nga jaar ba Yàlla def la li mu la def 2023 ci souffrance yi nga dund, 2024 nga nekk premier ministre, li la Yàlla defal ci ngay muñee li la nit ñi def, donte ak lu mën a xew ñu tooñ la ci kàddu, waaye ci njuumte rek la waxee, ñu baal ko, ñu jéggal ko, ñu bàyyi ko mu dellu ci njàngaleem, ndax am na ñuy jàng ci moom. Tey bañ a déglu ñi nga xam ne ñu ngi wuññi ay kàddu yu ñaaw ci ñoom. Man daal bu ma gisee ay ku mel ni Imam Dramé sax, parce que ñun xaw ma ban jumaa nag lay jiite, mais bu ma gisee muy wax lu ñaaw ci Imam Ndaw, te donte Imam Ndaw wax na ay wax sax, mais bu dee boroom xam-xam nga, da ngay ñëwaat ci xam-xam, dalal nit ki ni ko boroom xam-xam du waxee nii, nitu diine du waxee nii, mais doo ñëw gën a ñaawal ay wax, gën a ñaawal ay kàddu yoo xam ne ba yowmal xiyaam mu ngi ci internet bi. Man damay xalaat fàllu ndax nit ñi ñu ngi bàyyi xel ni internet bi effacé wu, ndax nit ñi ñu ngi bàyyi xel ni boo demee YouTube loo fa waxoon ay at ci ginnaaw mu ngi fa ba tey. Man plateau pour man nit lu baax rek la war di wax, ndax temps dafa cher, ngëneel rek la nit di wax. Maa ngi ñaan nañu ko baal, nañu ko jéggal, mu delluwaat ci njabootam. Loolu kese laay wax ci moom.
Oustaz, nan nga gisee coowal borom ñaari tur yi ak nguur gi ni mu ko fi indee ak population bi ni ko gisee?
Xam nga, man nitu daara laa, focus suma lool ci yenn actualité yi, damay cof cofaat, mais maa ngi lay wax ni comme Sénégal réew la bu naqaree waxee, maa ngi lay seedeel ci Yàlla ni ak sama cofeel bi ma am ci yonent bi, ki fi ñëwoon xaw ma ko, gisaguma discours am, bàyyiwuma ko xel ci YouTube bi, parce que koo bàyyi xel ngay xam. Beneen bi ci des mooy li ci Sonko wax, dégluwuma ko ba tey, wallahi wal xuraan, bàyyiwuma ko xel ba tey. Man dama ñëw rek focus ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ma gisee nag nit touché lu mel ni suñu diine, suñu nangam yooyu, dama ci détail. Mais bu fekkente ne daf leen fee dugal, warul, ndax kat kullu xisbin bi maa ladayhim farihun, kuréel bu nekk la ñuy bégalante ci la ñuy digalante, li ñuy bégalante ci la ñuy digalante. Bu fekkente ne lu am la, nañu moytu, ndax meru Yàlla buy ñëw du bàyyi kenn. Gis nga, mën ngaa dugg sa néeg, benn yoo tere laa nelaw, nga mer dugg ci bitig bi, boo jëndee pompe doo pompe yoo boobu rek, yooyu ci néeg bi yëpp ngay pompe. Yàlla noonu la mel ci jaamam, buy indi ay mbugalam rek du xool ki def, day généraliser. Kon maa ngi ñaan réew mi, tardé nañ ci lu bari, te li ko waral yëpp mooy ay détails. Réew yëpp a ngi ñuy raw parce que ñu ngi liggéey, ñun ñuy détail. Maa ngi ñaan te Yàlla tax, réew mi na avancé, réew mi na tegu ci logique, réew mi na tegu ci mbaax. Lépp loo xam ne Yàlla bëggu ko te ñun ñuy ay jullit, nañu sàmm suñu ngor ba moytu loolu suñu diggante ak suñu borom. Billaahi, ku xam ni nguur dina jeex di nga noppalu. Président Macky Sall wàccul, Diomaye toogul, fii ak 5 at Yàlla mën naa def mu eggal, Yàlla mën naa def kenn toog. Lépp loo gis nettali lay mujje. Kon képp ku nekk sa ay bu ñëwee na nga ko rafetal, te itam nga fexe ba ñi nga njaboote kenn bañ laa jéppi. Loolu rek laa am lu ma ci wax.